Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor. Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kattan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.
Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey seen actu du jour dañ koy doore ak rassemblement pacifique ba nga xamante ne ñii di F24 ñoom ñoo ko sàkkoon rek ni ki suba ci aljuma ji. Mu mel ni nag kii di préfet bu Ndakaaru Mor Talla Tine dafa daal di gàntal li ni mel gannaaw ab bataaxal boo xamante ne daal na koy génne nag, daal di rek dàq la nga xamante ne moom la ñu sàkkoon rek, muy ab rassemblement pacifique F24. Mu mel ni li ni mel duñ ko mën a amal ni ki suba gannaaw interdiction ba nga xamante ne mu nga tukki ci préfet di Mor Talla Tine. Kii di Birame Souleye Diop, yoon daal dina koy bàyyi gannaaw nag kàddu ya nga xamante ne yëkkati woon na ko rek teg ko ci deru njiitu réew mi. Mu mel nag li ni mel juraloon na ko jëye gannaaw nag ay retour de parquet ñu daal di rek koy mujjee sax déféré woon, waaye nag moom daal nañ koy bàyyi ni ki démb mu daal di am ab liberté. Ci noonu nag keneen ku daal di am liberté tamit muy El Malick Ndiaye, moom nag yor communication bu Pastef, gannaaw ab audio boo xamante ne mu nga doon fuité rek, ñu wax sax naan moom moo daal di yëkkati rek yile kàddu di wax sax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni rek daanaka mën na jur jëye ci réew mi. Bile audio nag daal di koy jural jëye moom tamit. Gannaaw si loolu nag yoon daal di koy tegoon loxo rek, mu mel ni moom tamit dal nay am ab liberté ba mu génne rek daal nay yëkkati ay kàddu rek remercier ñi nga xamante ni tamit xeexal nañ ko, waaye tamit jàpp ci bile combat nga xamante ni sax daanaka audio boobu moom mu nga doon wax naan ab audio boo xamante ni la wéerul, tegul fenn, du ay kàddoom, waral nag ba ñu tegoon ko ca loxo. Déthié Fall bokk ci ñenn ñi nga xamante ni sax samp nañu seen ndënd ci élection présidentielle yi. Moom nag mooy njiital parti bi di PRP. Moom nag gis nañu siège am nañ ko barricade, ay auto gendarmerie daal di fay fees dell ci rek barricade la nga xamante ne moom moo di siège ba, waral nag ba moom mu daal di defu bataaxal rek di wax li ni mel, daal di rek ñàkkub accès sax ci siège am boobu, waral nag ba moom muy ñaawlu li ni mel rek ak kàddu ya nga xamante ne mu nga ko doon yëkkati rek di wax rek ca nañu barricade bi les siège, waral nag ba moom lépp loo xamante ni rek ab dajala wala waxtaan mu fa maroon a amal rek mujjuta antu ndax na nga xamante ne noonu la fa gendarmerie daal di bëri. Kii di Abdou Karim Fofana, ay kàddu Birame Souleye Diop, mu mel ni du njiitu réew mi rek la laaloon, laaloon na tamit réew mi di Côte d'Ivoire, waral nag ba moom Abdou Karim Fofana mu ngay fësal rek naan réewum Côte d'Ivoire dañoo convoqué woon rek ambassadeur bu Sénégal. Loolu nag mu ngi ñeel propos ya nga xamante ne kii di Birame Souleye mu nga ko daal di yëkkati woon rek, waral ba ñoom ñuy ñaawlu li ni mel rek convoqué woon nag nga xamante ne moom moo di ambassadeur bu Sénégal. Bagarre partisan Diouf Sarr ak Amadou Ba ca siège bu APR, mu mel ni njiitu réew mi daal dina cay jot, nee na toq ci noppam gannaaw ba nga xamante ni nag ñoom ñaar ñëpp ay candidat lañ rek ci élection présidentielle ba, daal di rek bokk tamit ci parti bi di APR. Mu mel ni ñàkk jubóo dañ ko daal di gis rek seen diggante, waral nag ba ay partisan Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba doon rek jote ca fa nga xamante ne moom moo di siège bu APR. Ci noonu nag kii di Maël Thiam nekk ab administrateur ca parti bi di APR mu ngay woote rek ñu daal di delloosiwaat xel yi, waaye tamit di woote waat jàmm rek ci ñaari camp yooyu, muy bu Diouf Sarr ak bu Amadou Ba, gannaaw ñàkk waxtaan wala sax réero daal di amoon seen biir. Ñu daal di génn ci politique ba wax ci leneen. Génn àdduna waajur bu jigéen ci Sumbulu, tristesse ak désolation rek la ñu daal di gis ci seen kanam, muy Sumbulu ak ka nga xamante ne moom moo di Boury Bathily ak seen famille. Gis nañ nag nouvelle bu métti ba nga xamante ne moom moo daal di daanu seen kaw, Waral nag ba ña nga xamante ni sax ñoom ñoo di seen i jegenaale daal di leen rek soutenir ci les moments yu difficiles ya nga xamante ne ñu nga koy traversé rek. Ñu koy gis kii di Balla Gaye 2, Aziz Ndiaye, Baboy wala sax Bijou Ngoné, ñoom ñëpp rek ñu nga teewoon ci bile bés, daal di partage ak ñoom rek naqar ba nga xamante ne daal nañ koy am. Mu mel ni moom Ablaye Diop Khass nekk borom kër ci Sumbulu yëkkati na ay kàddu yu am solo rek jëmal ko ci soxna si nga xamante ni nag moom moo fi bàyyee ko. Mu nekk ay témoignage yu am solo, ñoom ñëpp rek daal di jege famille bi bu baax a baax rek, daal di partage ak ñoom moment de tristesse ya nga xamante ne ñu nga koy dund jamono ji. Wax ci coowal immigration clandestine, doomu Sénégal yi ñu ngay des ca ndox ma ba léegi rek, gannaaw ay ndaw wutali géej gi rek ngir dem ca diwaanu bitim réew. Mu mel ni nag gaal ya suux, ay corps sans vie ñu ngay génn rek ca ndox ma, mu daal di nekk lu métti ca village bi di Sadio. Mu mel ni nag ay seen ay doom sax laay wax di Malick Diop ak Dame Ndour bokk nañ ca ña nga xamante ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan rek ci ndox mi. Mu daal di doon lu métti loo xamante ni rek daanaka askanu Sénégal ñu nga koy dund rek gannaaw gaal yi nga xamante ne daal nañuy suux, ay doomu Sénégal yu bëri des ca ndox ma. Ñu daal di wax ci leneen ni ki démb gis nañu buzz ba nga xamante ne moo nekkoon rek occupé lii di réseaux sociaux yi, muy mariage bu Sidi Diop ak kii di Zeyna Ndour. Waaye nag mu mel ni li ni mel wérul, ab buzz boo xamante ni rek dañ ko doon ut la rek. Waral nag ba information boobu daal di fuité rek tukkee ci mariage bu Sidi Diop ak kii di Zeyna Ndour. Bi les rumeur nag mu mel ni dafay daal di rek jur ab buzz ci clip ba nga xamante ne kii di Sidi Diop mu ngi koy waaj a génne rek. Loolu nag mu nga tukkee ci staffam ba nga xamante ni sax ñoom ñoo xamle li ni mel rek, clip boo xamante ne du yàgg dara dina ko daal di génne rek. Waral ba ab information sax daal di fuité woon rek jëm ci mariage bu Sidi Diop ak kii di Zeyna Ndour. Wally Ballago Seck mu ngay wutali diwaanu Italie. Mu mel ni nag ca aéroport AIBD moom daal dina fay rek daje ak ay fansam, saafonteeg ñoom, daal di rek bégal leen ca na nga xamante ni rek noonu la daje ak ñoom ci bile aéroport. Mu fas yéene rek jël vol wutali fa nga xamante ne moom moo di xewu Italie. Yaa Awa Rassoul moom la ñuy gis noonu rek, très bien habillé. Moom nag gëjoon nañ koo gis lool ci réseaux sociaux yi. Mu mel ni daal dinay affiché waa rek ak photo ya nga xamante ne daal dina koy partagé, moom influenceuse bi di Yaa Awa Rassoul. Astou Sall nekkoon fi Miss Sénégal, moom la ñu gis noonu rek, très bien habillé, daal di étaler rek sa beauté à travers ses comptes, di bégal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di followers mi à travers ses belles photos. Ñu daal di wax ci tiktokeuse bi di Bébé Binta, moom la ñuy gis noonu rek ak nouvelle photo yi nga xamante ne daal dina koy partagé ci ay comptam. Moom Bébé Binta mu daal di nekk tiktokeuse bu ñu ràññee bu baax a baax. Gis nañu récemment photo yi nga xamante ne daal na koy partagé ci ay comptam. Kii di Fatou Lawbe, gannaaw coowal Abou Thioubalo ak Bijou Ngoné, moom nag ba mu génnee mu mel ni dafa daal di rek jël part, daal di féete ci côté Abou Thioubalo ba noppi rek détruire animatrice bi di Bijou Ngoné ci rek kàddu yi nga xamante ne daal na koy yëkkati rek gannaaw mu daal di rek invité woon kii di Abou Thioubalo. Ca coow lool sax la ñuy des ba tey. Moom Abou Thioubalo mu mel ni mu ngay rek wax ci Big Taf ma nga xamante ne moom mooy bokk ak Bijou Ngoné bi la émission di confrontation. Moom mu nga koy wax sax naan kii di El Hadj Ndiaye di patron bu 2S xamul Big Taf. Waral nag ba moom Big Taf mu daal di génn rek tamit defu vidéo attaqué Abou Thioubalo ca kàddu yooyu nga xamante ni sax daal nag daal dina koy yëkkati rek ñeel coowam ak kii di Bijou Ngoné. Ameth Thiou mu mel ni ay kàddu daal dinay tukki ci ex femme bu frère am. Loolu nag muy def ay révélation yu doy waar, di wax sax naan kii di Ameth Thiou du toppatoo mbokk, du toppatoo tamit ay doomu frère am. Mu doon ay révélation yu doy waar, waaye nag ñi di famille Ameth Thiou, ay sëram xaaruñu dara ngir daal di génn rek dal ci kaw Maam Waalo ma nga xamante ni sax moo nekkoon jabaru frère am, daal di rek dal ci kawam, démentir bu baax a baax kàddu ya nga xamante ne daal na koy yëkkati rek jëmal ko ci seen frère di Ameth Thiou, di wax sax naan du toppatoo ay mbokkam, moom ay sëram nag génn démentir li ni mel. Mbaye Sy Ndiaye daal dinay tontu rek ci ña nga xamante ni sax ñu ngi jàpp ne su yéegee ca concert bu Wally Ballago Seck day gaaruwaale rek kii di Ameth Thiou. Moom nag mu ngay génn rek di leeral li ni mel, di wax sax show ba nga xamante ne mu nga koy apporter rek ci seen Wally Ballago Seck gaaruwaalewul benn artiste asmak ña nga xamante ne ñu ngay wax rek naan kàddu yu mu yëkkati rek daf koy jëmal ci Ameth Thiou. Wax ci coowal Kouthia, mu mel ni ba léegi audio ya dafay jur coow rek gannaaw ba nga xamante ni sax yile audio ba mu fuité ba léegi ca la ñu gëj a gis kii di Kouthia ca télévision Futurs Médias, rawatina émission ba mu doon amal rek muy Kouthia Show. Mu daal di doon loo xamante ni kii di Mbaye Lambar ma nga xamante.
Xamante ne moom lay àndal rek, mu ngay ñaanub médiation ci rek Oustaz Modou Fall ngir mu daal di dox tànk yu jàmm ngir rek kii di Kouthia daal di reprendre at émission yi nga xamante ne mu nga ko doon amal rek ca télévision Futurs Médias. Mbaye nag ak kàddu yi nga xamante ne daal na koy yëkkati rek, patron am ma nga xamante ni sax daanaka gisatuñ ko ci écran ba. Lool nag ñeel audio yi nga xamante ne daal na fuité rek tukkee ci Kouthia. Jàll ca diwaanu Ziguinchor, mu mel ni ab jeune homme la ñu daal di fekk rek ca néegam, mu daal di ñàkkub bakkanam par pendaison. Mu daal di doon lu doy waar, mu nekk découvert macabre foofa ca diwaanu Ziguinchor. Kenn xamul nag lan moo waral li ni mel, dafa xaru am dañ ko daal di faat. Information ba nag wéragul, ndax dañ ko daal di fekk rek moom mu daal di pendre boppam ca rek néegam, mu daal di doon lu doy waar foofa ca diwaanu Ziguinchor. Jeexalee wàllub tàggat yaram, mu mel ni Sadio Mané ak bëgg-bëggam rek des ca diwaanu Bayern. Lool nag dal nay wute lool ak club la ñu daal di bëgg, ndax kat mu mel ni am na sax ab représentant boo xamante ni daal nay rencontré rek directeur sportif bu Al Nassr. Lool nag ngir Sadio Mané daal di signé rek ci club bu Arabie Saoudite bi. Moom nag bëgg a toog sax foofa ca diwaanu Bayern ngir gën a wane boppam, waaye teewul club Arabie Saoudite bi mu nga topp kii di Sadio Mané rek. Mu mel ni waxtaan wa sax daal nay door, ndax am na kenn koo xamante ne mu nga bokk ca staff bu Sadio Mané daje na ak directeur sportif bu Al Nassr, ñu daal di tàmbale bi le waxtaan. Formose Mendy daal di nay signé ca FC Lorient. Loolu nag mu daal di nekk lu yees, moom défenseur bu équipe nationale bi am na beneen club muy FC Lorient, daal di fekk ji rek kii di Bamba Dieng ak Benjamin Mendy ma nga xamante ni sax ni ki démb la daal di signé ci bile club. Ñu daal di jeexale wàllub lamb, wax ci Eumeu Sène ak Tapha Tine. Mu mel ni seen combat daal di nay taxaw ba ñu daal di sax amu date ngir amal bile combat, gannaaw Ama Baldé ak Modou Lo ba nga xamante ni sax daanaka taxawal nañ ko. Mu mel ni tamit Eumeu Sène ak Tapha Tine lépp yemb na. Mbokk yi safan doon ñu teewlu li lañ leen andiloon seen actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.